Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Eumeu Sène borom dof du wér, Modou Lo faj na ko pajum dof, Modou faj na dof. Noonee la ko L'Observateur xëy bindee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu ñëwoon ca tribune ya démb ci stade Léopold Sédar Senghor, ñu ca bari gisuñu lu xew. Dañoo jékki-jékki rek gis ponkal mu daanu këpp ci suuf. Ndekete booba Eumeu Sène kaw, Modou Lo moo ko dóor mu wàcc, kenn xamul lu xew. Mamadou Diallo, ancien directeur technique national de boxe, di leeral ci L'Observateur ban xeetu kaw la Eumeu Sène def démb. Mohamed Ali Ndiaye, ancien boxeur, ne waa L'Observateur Eumeu Sène fausse garde gi mu demee ci combat bi moo ko rey ba mu dee. L'Observateur nañu budul woon ak Pierre Malick Ngom mi doon arbitre combat bi, kon kenn waxatu ko léegi. Arbitre bi moo gis Eumeu Sène kaw, mu daw di për ñi ko, ubbi gémmiñ gi, génne làmmiñ wi, ndax da doon bañ mu won ko. Kurpañ bi Modou Lo fëgg Eumeu Sène démb mu kaaw këpp, journal bu ci nekk ak ni nga ko tudde, journal bu nekk ak ni mu ko tuddee. Sud Quotidien kaaw royal la ko tuddee. Enquête dina kay nañu kaaw impérial. La Tribune nañu ak loo ci mën di dégg daal mooy Modou Lo moom toroxal na Eumeu Sène, jël bu ñaaw te rusul la ko daan. Eumeu Sène mu këpp, jël bopp bi ruur ci suuf. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi teg ci bindal ko Eumeu yeewul bo. Yéenekaay bi teg ci bindal ko Eumeu yeewul bokk. Source A nañu Eumeu Sène mooy roi des arènes gi gën a gàtt ak ay ndombal tànk roi des arènes gi at kese la def ci moom. Démb la ko Modou Lo dóor mu wàcc, mu jël ndombal tànk roi des arènes gi yóbbu. Direct Info nañu Modou Lo léegi mooy roi des arènes. Le Quotidien nañu waaye démb bi combat bi jeexee, xaaru fa ñu koy takkal ndombal tànk roi des arènes. Modou Lo dóor na Eumeu Sène mu këpp, nekk fa di xëm ak ximiliku, mu bàyyi ko fay xëm ak ximiliku dem yoonam. Le Quotidien nañu ci xëta mu njëkk la couronne à l'eau, maanaam Eumeu Sène doonatul roi des arènes, ndombal tànk li léegi ma nga ca tànkub Modou Xarañ Lo. La Sénégal nañu buur ba daanu na, le roi Eumeu à terre. Vox Populi nañu kurpañ bi Modou Lo dóor Eumeu Sène démb mu daanu, Yàlla baax ne kon mënoon naa jur leneen. Arbitre ba moo ko ci génne, moo daw xitili ko ne budul woon looloo kon Eumeu Sène bar sàq la yeewoo. Terewul it ba combat ba jeexee dañu ko rawale hôpital. Les Échos nañu guléet ci Eumeu Sène mbër doon roi des arènes, at kese mu ñàkk ndombal tànk la. Mbaye Guèye Tigre de Fass ba woon ne ci journal bi Eumeu Sène dafa ragaloon Modou Lo ba mu ëpp. Yéenekaay bi nañu waaye Triple S doomi Double Less mu di Balla Gaye 2 mi ngi yëglu ne ba combat ba jeexee dafa bind ci Instagram am ne loo leen xalaat ci 3-0 jëlaat li ñu moom, maanaam bërewaat ak Modou Lo daan ko troisième fois, jëlaat ndombal tànk roi des arènes gi ñu jële woon ci moom. Mamadou Diallo di boxeur ne ci L'Observateur Eumeu Sène ak coup bi mu jël démb ba mu tax koo kaaw, lu mu gàtt-gàtt war naa toog 3 weer Yàlla ngir nuppalu ko. Ousmane Tanor Dieng mi nuppalu gaañu noppi wuyu ci ay mbiram. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Professeur Moussa Diaw di jàngalekat, gëstukat ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Ndar, moo fay wax ni mu gisee ndonol Ousmane Tanor Dieng. Nee na suñu moytuwul nar naa jur ay jalt jalt yu mag ci wàllu politique. Ci la Sénégal, Barthélémy Dias ñëw yokk ci xar mi karaw, ndax nee na Macky Sall mi am lu mu wax tey tolloo na ay jamono, mu di jamono ji mu fi bëggoon a jëlee Sénat bi, tas Sénat. Ci yooyu la jamono moom Macky Sall bu ko Ousmane Tanor Dieng daan woo téléphone du ko jël. Barthélémy Dias ne am na bés ma ànd ak l'homme des affaires bii di Arona Dia demal ko ca Macky Sall. Ousmane Sonko ma nga woon ci Abdoulaye Wade. Xibaar baa ngi ci La Tribune. Ousmane Sonko moo demoon seeti Abdoulaye Wade, waaye ñoom ñaar moo di Wade ak Sonko daanaka Macky Sall la ñu toogee woon ci seen waxtaan wa. Yéenekaay bi nañu waxtaan nañu jëme ci programme bi ñu fas yéene teg ngir bañ kenn laal calendrier électoral bi. Wax nañu ci waa kër Macky Sall yi ak ni seen loxo ne lëjj ci gestion ressources naturelles yi ci réew mi. Wax nañu it ci dialogue politique bi nga xam ne ñoom ñaar mu di Abdoulaye Wade di Ousmane Sonko dañoo jàpp ne amul bopp amul genn. Ñu génn ci loolee te wax ci mbiri waa ji di Xaadim Ba borom Locafrique. L'Observateur nee nañu mi ngi ci coow lu rëy. Baayam Amadou Ba borom Carrefour automobile moo ko yóbbu ca yoon, ndax nee na Xaadim Ba da ko njublang, faux et usage de faux en écriture privée de commerce loolee la koy toppee. Moom Xaadim Ba borom Locafrique, L'Observateur nee nañu doyen des juges def na ko sous contrôle judiciaire ba noppi nangu passeport am téye. Kan mooy protéger waa ji di Baye Ciss ba kenn du ko laal? Laaj la bu sampee ci journal Les Échos. Moom Ibrahima Niass Ciss, ñu gën koo xam ci Baye Ciss, nee nañu ab marabu milliardaire la. 2001 ba léegi mi ngi amee bor bu toll ci 78 millions bu mu nanguwut a fay. Société Gridnet Computer bu Yaxya Diouf moo ko joxoon ay matériel informatique yu toll ci 78 millions. Baye Ciss mënut a fexe ba fay bor bi. Yoon atte na ko fi, daan ko fi, fayul. Bërki démb it yoon attewaat na ko moom Baye Ciss ba daanaat ko. Justice nee na na Baye Ciss fay 78 millions yi mu amel société bi, dolli ci yeneen 10 millions ngir dommage ak intérêt. Lépp lépp war a doon 88 millions.